Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare. Ñoo ngi leen di ñaanal yërmande sun boroom ak njëggalam. Di sof sunuy kàddu rek fi sang si bàyyee, muy sëriñ Jili Moustapha mi jëkk a jël kàddu ak sëñ Abdul Karim, waxtaan wi mu doon def ci ñaari jëmm yu tedd yi nga xamante ni kenn ku nekk ci ñoom ëpp na ab jataay, nu boole leen ci benn jataay te jublu ci jataay bi wan nit ñi référence, wan leen itam ay royukaay, wan leen itam ñoo xamante ne ni ñoo nga tegoon seen tànk fat leen sun borom joxoñoon. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, ca digg yoon wala njaar. Wan leen itam ay jëmm yoo xamante ni ni Sëriñ Tuubaa bëggoon ñooñam mel ni noonu lañ mel. Mu mel ni li ñu wax ci ñoom lépp dañ leen a waajal, aw jiwu dañ koy tànn, loola moo ci feeñ. Tànn gi ci aw askan, tànn itam ci ab yar, tànn itam ci ab jaxasoo. Ñu bokk ci askan woo xamante ne ni askanu ngor la ak diine, bokk ci askan wu sell woo xamante ne ni doo waxtaane cosaani démb te tuddoo leen ci, muy Jëmmooy Gay, kenn ca mag ña di sëñ Modou Gay Jëmmooy, bokk ci mag ñi nga xamante ne ni ñu teel a topp sëriñ bi lañ, bokk itam ci borom taxawaay yu mag yi nga xamante ne ni ràññiku nañ ci keppaaruk Sëriñ Tuubaa, bokk itam ci fere yi sëriñ bi doon wax ni bu sama njaboot képp meloon ni fere waa jëmmo yi duma sonn, te mooy taalibe yi ko topp yëpp, ndax dañ doon askanu Alxuraan di askanu ngor ak diine. Sëñ Modou Gueye Jëmmooy moom yi moo waajuru soxna Xari Gay mi waajuru sëñ Mouhamadul Hafiz. Histoire ngi nettali ni soxna Xari Gay moom bi mu ganee àdduna, sëñ Modou Gueye Jëmmooy da ko wax sëñ Siré Lo, xaritama woon, dëkkandoo ma woon, ñoo bokkoon dëkk foofu ca Njàmbur. Ba tudd ma jotee gisut sëñ Siré, mu wax ni ba tudd ma jàllee mu wax sëñ Siré ni ko sama tudd mi de ni ma ko fonke woon wax la ko te ñëwoo ci. Sëñ Siré xamal ni ko day xanaa tënk tënki jamono rek. Mu ni ko yow day boo ñëwoon day mel ni kenn manqué wut, waaye bi nga dikkut dafa mel ni daanaka kenn ñëwut, ndax seenu wëllërante ak seenu jaxasoo. Nee na sëñ Siré wax ko ni ko day ñëw naa, àndaale naa bagaan goo xamante ni nii kaneen ku dul man indiwu ko ca xew. Nee ni ko gan gii nga xamante ni nii moo fi ñëw dana fi nekk ba wàllu yu jël ko am ci wàllu yu. Mu mel ni gis-gis bu sori la boo xamante ne ni sun boroom moo leen ko wan. Ba soxna soosee matee dem kër, muy jamono yi Cheikh Mouhamadou Lamine di nekk Sànnusi, ñu jox ko soxna Cheikh Mouhamadul Hafiz gane fa àdduna ci 1910, di ki mag ci sëti Seexul Xadim yi nga xamante ni ay góor lañ. Loolu ab junj la ci ni njaboot boo ko bëggee yar, danga koy yar ba mu ganeegut àdduna, waaye soo xasee xaar ba mu gane àdduna, finition moo ca des. Loolu bëgg nañ ñu jànge ko ci waxtaan wi. Waxtaan wi du caagee ni ñi ñuy waxtaane dañoo réer ñu di leen xamle, du daa am lu manqué ci ñoom ñu bëgg koo mottali, daa am lu nekk ci ñoom lu jamono soxla, ñu di ko fàttali nit ñi ngir ñu bàyyi ko xel bala ñoo départ. Te mooy génération bi ñëw ci kanam, foyer yi ñuy tabax ñu tabax ko ci principe bi nga xamante ne ni moom la mag ñi taxawale woon seen foyer ba tax njaboot gi ñu am ñu am ko. Ndax mag ñi liñ am jafe na, mooy juri doom ñëpp baax. Loolu lu jafe-jafe la, te li leen ko may mooy préparation boo xamante ni dafa jiitu, muy fañ doon jële ak nañ doon jële. Ndax nañ daam ku doon wax sëñ Baara di ko laaj ni ko liggéeyub ndey ak ñaanu wàlli lu ci gën. Mais sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlli bam di ko ñaanal. Kon liggéeyub ndey lu am solo la ci wàccaayu doom, ndax doom mënu koo tànnal boppam. Kon waajur mooy xool ban ëtt la bëgg doomam bàyyi ko fa, moo xam wu góor wala moo xam wu jigéen wala. Moo tax wolof yi di wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la rek ngay jur. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni iyaakum wal aroqa fa innal aroqa dassas. Loolu mag ñi dañ ko doon bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax njaboot gi mel nii nga xamante ne ni noonu la leen suñu borom melal. Ñu jaarale leen itam fañ daan jaarale doomi soxna, muy ginnaaw boo xamante ne nii tànnal nañ leen ay waajur, ñu ñëw jamono ñu jaarale leen fa ñuy jaarale doomi soxna, te mooy jàng alxuraan, jàng diine, jàng itam ak jaxasoo ak nit ñi. Ndax liñ leen di doyee mooy mission bi fi indi woon yonent yi, ñoom loolu mooy seen mission, te mooy defar nit. Moo tax ñu war leen a waajal. Wàccaay wa itam ñu topp nag joxoñ bi Sëñ Tuubaa daan joxoñ, muy na ngeen doon seeni baay te bañ a donn seeni baay. Doon ak donn nag bokkut. Sëñ bi doon leen ca misaal ni leen doon ak donn, ni leen daa am xaafisul quraan bu nekk ci ab dëkk, mokkal alxuraan lool, bëgg ko ci xolam. Bi mu demee ba màggat, mu defar ak tëgët, mu tiim lal bi muy tëdd. Saa yu bëggee jàng day yóotu rek kaamil bi wàccee, jukki li muy jukki jàng, bu pare ajaat ko foofu. Mais ñu dem ba ab diir, góor googu génn àdduna. Ñi ko mujj a xam dañ ñu amul doom, waaye ñi ko jëkk a xam xamoon nañu amoon na benn doom bu góor. Waaye doom ja ñàkk gi ñàkk a donnu baayam, doon baayam, moo tax mbërum làmb la. Ne ñu ni nañ ko wëri, ndax ginnaaw baayam génn àdduna mu ñëw ci kër gi. Sëñ bi nee na ñu fekk ko ci dëkk yi wër dëkk ba, ñu fekk ko ci menn mbappat mu summi ko bay bëgg a bëre. Nee na ñu woo ko déey ko ni ko sa waajur daa génn àdduna, dañoo bëgg nga ñëw ci kër ga. Sëñ bi nee na mu solaat mbubbam ànd ak ñoom. Mais bi ñëwee ñu dij ko ca lal ba baayam daan toog. Sëñ bi nee na donn na baayam ndax toog na fa baayam daan toog. Bu solee mbubbam mu jot ko, bu solee dàllam mu jot ko.
Waaye sëñ bi wax ni da doon fudd nag, loxo ba dal ci tegit ga, kaamil ba tasaaroo. Mag ñi jox ko ko ni ko dajalewaat ko, ndax sa waajur moo ci daan jàng. Sëñ bi nee na xamut wan kayit wu ci ànd ak moroom ja, mu ni kooko doon na baayam waaye doonut baayam. Moo tax mu daan joxoñ njaboot gi ne na ngeen doon seeni baay te bañ a doon seeni baay. Ngir ñu doon ko nag ca njëlbeen ga lañ koy taxawee, muy ay taxawaay yu mat sëkk ci jàng ak yar. Looloo tax Cheikh Mouhamadul Hafiz ñoñ jamonoom seere ak xam-xamam ci jaxasoo gi ñu jaxasoo ak moom, ak natt giñ ko doon natt ci li ñuy jokkalante ak moom ci xam-xam. Te mag fu mu nekkul ay waxam ak fa nekkal, muy lii mu bind rek ci la ñuy sukkandiku. Te buñ ne diw am na boroom xam-xam, na ko boroom xam-xam yi wax. Te lii mu bind, soo dégloo xaside yi ci sëñ Karim jot a liir, ñu di ko dégg, danga ci gis baati luxa arab yu leer te xóot yu muy jëfandikoo, yoo xamante ne ni jàngantu du ko maye. Loolu itam dana nu wan mag ñi sonn giñ doon sonn ci seeni doom am xam-xam. Loolu itam di dénkaaneb Sëñ Tuubaa buñ war a sàmm ba nëga ni, ndax bi muy dem ci géej gi, njabootam gi mu bàyyee woon maam Thierno daf leen ko wax ni ko bu ñu fortaatu xam-xam, bu ñu fortaatu ay tool, bu ñu fortaatu soxna. Yooyu la ko dénkoon njaboot gi. Maam Thierno ni ko danga ma koy firil. Sëñ bi ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ko amut xam-xam. Boo baree téere yoo jàngit la nga jàng leerut. Mu ni ko fortaatu ay tool, mu ni ko bay ci suuf su sàppi, boo doon jàmbaar it doo bari ay jàg. Mu ni ko fortaatu soxna, mu ni ko loo doon doon jàmbaar am saarit ngay jur, ndax da nga tànnut waajur yu jigéen ñi. Te loolu mooy lii xew ci jamono, nga xamante ne nii daanaka luñ jot jël, moo tax penc mi gis nañ ñoom jaxasoo. Yooyu yëpp mag ñi dañ leen ko doon bàyyiloo xel, te loolu dafay feeñ ci barab yiñ leen jaarale. Nga xam ne soo doon càmbar seenu dund, da nga gis ni barab yiñ leen jaarale ngir jàng xam-xam, barab yu leer la, yoo xamante ni xam-xam bu leer nañ ña fa nekk. Kilifa yañ leen joxoon ñu leen di jàngal, la war ci ab sëriñ lépp daje na ci ñoom. Ndax Sëñ Tuubaa itam dañoo teel a wan sëriñ yi am, xeetu sëriñ yi am, muy sëriñu jàngale ak sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya. Waxoon ni kuy jàngale na aw làmmiñam leer, fi muy sukkandiku ci xam-xam itam muy alxuraan ak xadis na ko maîtriser, ba li muy wax doon wax ju leer na ñu ju am cëslaay joo xam dara du ko mën a dajji, mooy na doon ay texte. Loolu boo gisee barab yi Cheikh Mouhamadul Hafiz jaar, da nga ca daal di xam ni nun suñ jamono am nañu responsabilité fi ñuy dugal suñuy doom, nu xam lu ñuy jàngale ca barab yooyu ak lan moo fa nekk, ndax penc mi jaxasoo na ci dinganante ak weddente. Kon dafa mel ni am na joxoñ boo xamante ni nii ñun war nañ koo xoolaat, te loolu feeñ na ci. Wax ci war ci itam ci sëriñu jàngalekat muy làmmiñ wu leer boo xam ne li muy wax daanañ xam jubluwaay ba, du wax ba pare ñu naan nangam la bëggoon a wax. Sëñ bi joxe ci misaal ne daa mu koo xam da doon jàngale waaye dafa dotom. Bi muy jàngal xale bi mu ni ko waxal yiif, waxal alif la ko bëgg a wax, waaye daa dotom, mu ni ko waxal yiif. Xale bi ni yiif, mu ni ko déedéet, waxuma saa gog de, gog nit ñi laa wax. Kon làmmiñam leerut, moom wërta jàngale. Loolu misaal la rek ci lu muy joxe ci xam-xam bu leer boo mën a joxe, ndax Da ngay former ab génération boo xamante ni dañuy dem, li ñuy yóbbu war naa leer, ndax daam ñuñ koy joxe. Mu ni sëriñub tërbiya na doon koo xamante dafa xam xeeti bakkan yi nga xamante ni moom la suñu borom binde doomu aadama, xam itam yàqu-yàqu jamono yi. Bu ko defee dana ci mën a musal ki nga xamante ni moom lay yar, dana ko teg loo xamante bakkanam dana ko attan, dana xam itam kii ban saaru bakkan la yor ci yi ñu yor yi doomu aadama di taqool, dana xam itam xeeti yàqu-yàqu yi yan la. Foofu lañ leen jaarale. Moo tax ñu doon insaan kaamil, moo doon nit ñoo xamante ne ni boo leen fekkee ci biir nit ña da nga xam ni ay nit ñu nitee ngi nii. Te damay wax ni doomu aadama yi ñoo bari, waaye nit ñi ñu néew lañ. Doomu aadama yi nag bari nañ ma lool torop, waaye nit ñi moom nit ñu néew lañ, ndax nit day fekk la ko jar mu jënde ko. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni alkayisu man daana nafsa wa amila ma ba'da al mawt. Ñii foofu lañ tegoon seen tànk. Adduna mosu leen a tax a xëy. Benn minute buñ ko mos a gestu amut. Seen lépp ci Yàlla la ñu ne. Moo tax ñu mel nii ñu mel, muy foofu yi ñu leen tànne ak foofu ñi fi ñu leen jaarale. Noonu sëñ Mouhamadul Hafiz taxawoo ba bi Cheikh Mouhamadou Lamine wanee gannaaw, mu mën a téye gannaawam, ndax bi Cheikh Mouhamadou Lamine di dem ay atam bëriwut. Kon mat la mu doon moo tax gannaaw Cheikh Mouhamadou Lamine dara déng déngiwut, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine bi muy dem mag ñëpp a ngi fi. Su fekkonte ne amoon na wenn melokaanu manqué te wu feeñ ci jëmmam, mag ñi amoon nañ fulla ju toll ni duñ ca masla. Ndax sëñ Bayti Ndonga Joor daa waxoon sëñ Muusaa wax bu am solo bi sëñ Tuubaa demee, dañu ko soo jubee nu topp la, boo jubul nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, nun sëñ Bàmba dong lan yaakaar. Te loolu mooy lii feeñ ci sëñ Mouhamadul Hafiz ginnaaw Cheikh Mouhamadou Lamine. Nga xam ne wàccaay wi nga xamante ne ni moom lañ ko waajal moo tax mu mën a téye ndono li gannaawam. Te wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf. Te résultat bi mooy ñi nga xamante ne ni moo leen mag ci kër sëñ Mouhamadul Hafiz, dégg nga, ci kër Cheikh Mouhamadul Lamine ñi mu mag. Te preuve bi ci gën a leer mooy sëñ Sidi Muxtaar mi nga xamante ni toog na fi ba doon sëñ Tuubaa. Bi mu doonee sëñ Tuubaa, boo wëlbatikee xilaafa ga delluwaat ci cosaan la, doo ci gis loo koy xebete li ni lii la fi def te ñii biñ fi dikkee defuñu lii, lu dul ni soppi teg jamono ci doxin wi, loolu rek moo ci feeñ. Te loolu jamono koy indi. Waaye bu dee ndonal yoon wa muy jàng ak jàngale ak yar ak jaamu Yàlla ak liggéey, nit mënu ko ci. Bam feeñee jamono ba bii mu fi wutoo Sëñ Tuubaa, ci loolu la nekk, te loolu mooy sunu ndono. Loolu yi nag moo feeñ ba ci sëñ Xaadim mi nga xamante ne ni mooy taawub sëñ Mouhamadul Hafiz, ci ay taxawaay yu mat ak ay jëf yu rëy ak yéene ju yaatu juy tegtale ni la mag ñi yoroon di ko jox ko jolaatoo bi mu agsee ci moom réerut. Li wala fi wax mujj poussé bu mu réer dalu ko. Ndax barab bi ñu taxaw rek, bu fekkonte ni moom képp moo fi des ci ay jeexitalam, danañ mat seere ci ni fa mag ña tegoon tànkam foofa la teg tànkam. Ndax jumtukaay yi mu fi bàyyi mooy jumtukaay yi mag ñi yoroon ba agsi fii ñu agsi. Jumtukaay yi rek la ma te amaamaa yan faaw naas fa yam ko su fil ard. Mag ñi jumtukaay yi ñoroon doon ko liggéey yóbbaale wuñ ko, lañ am ca liggéey ba lañ yóbbu, waaye jumtukaay yaa ngi fi.
Kon mu mel ni ku yor jumtukaay te def yitte ca doxin wa, sun borom jaar ak yow fa mu daan jaar ak ñoom. Inna kazalika najzil muhsinina. Nga xam ni waxtaan wi lépp li mu doon symboliser rek mooy ay jaami Yàlla lañ yu nangu ak njaam. Loolu feeñ na ci seen dund, ñëpp xam nañ ko. Bu suñ borom ne wa anna sa suñ borom ne inna ibadi, ñoom dugg nañ ci biir groupe ba. Ay jullit lañ itam ñu rafetal seenu jullit, ndax lislaam mosu leen a joxoñ benn yoon, du ci seenu doxin, du ci seenu waxin. Taalibey Sëñ Tuubaa la itam yu ko gëm te doyloo ko. Loolu dafa feeñ bu baax a baax ci seen dund. Nit ñu yéene ñëpp jàmm lañ, loolu itam ñëpp mën nañ koo seere. Su fekkente ni dañ ni ñeekat dañoo teel a dem, ndaw ñi duñ leen xam, sëñ Xaadim mi fi mujj moom mat na ci seere ci ni ñi ma fa wóotu nii lañ mel, ndax seen mbubb la soloon ci ak taalibe goo xamante ni dañ koy roy ci moom. Nga xam ni boo daan ñëw fii ci këram da nga koy laajte, te da nga koy fekk ci biir groupe bi di laaj ànd sëñ Xaadim. Moo doon nit ku woyofal boppam ba pare muur boppam, naa la toogal léegi sëñ bi génn. Waaw, nga xam ne mën nga faa toog ab diir te doo xam ni moom mii ngay seet, te loolu melokaan la. Te nit lu mu gën a wàcce boppam sun borom di la gën a yëkkati, waaye loo gën a yëkkati sa bopp nag sun borom di la gën a rëppel, gën a wàcc. Parce que boo taxawoon ca kaw sooroolu jumaa jee ba defee yaa tiim ñëpp, ba yërndu nit ñi naan nit ñi comme picc ndax xeeb goo leen xeeb, ñoom it buñ téenee ci kaw yaakum piccee tolloo ci ñoom. Mooy loo gën a yëkkati sa bopp rek nit ñi gën laa xeeb, waaye loo gën a wàcce sa bopp nit ñi gën laa yanu. Suñ Xaadim noonu la doon dund, doon borom xol bu yaatu nag, ku yéene ñëpp jàmm. Ndax alxamis jëm taxawaloon fii ay dog yu baree bari la daan jàng ci alxuraan ak xasida, di ko yéene njabootuk Sëñ Tuubaa gi. Bu doon njabootuk Sëñ Tuubaa gi képp nga ni kii kat day farfarloo ndax moom ñii dong la, waaye mboolem turux suufi yi ñu bokkal réew mi da leen ci daan fasaale, di ko jàng, di leen ko yéene ba pare di leen ko àggale. Ndax booy def lu baax itam da nga koy yëgal ki nga koy defal ba mu xam fi nga toll ci moom, ndax da caa baax, ndax day tax mu xam sa wàccuwaay. Loolu daana ko def fii. Daan jël alal mi itam di leen fekki, di leen ko jox, nga xamante ni amut lu muy denc. Tey nag suñu borom dimbali woon la ci lu bari lu daan ñëw ci loxoom, waaye du ab tëyekat. Loolu itam joxuñu Sëñ Tuubaa la, moo leen waxoon ni leen ni liñ leen di jox sama alal la maa leen ko may, lew na leen doom, yitte ju mu fa fekk na ngeen ko ca def, waaye lu ca des na ngeen ko jox jaami Yàlla yi. Loolu suñ xam daan ko dund. Doon nit ku yaatu itam, ku ñeme njaboot, ndax bi mu fi ne moom koo bëgg a gis ci guy mbind ñëwal fii, koo bëgg a gis rek ñëwal fii, boo fi toogee bari danañ la fi fekk, te ñu ci bari moo leen féete woonu mag, te daf daan composé ak ñoom ngir miinal leen boppam ak ñeme leen boppam. Waaye jikko yi sang yi mag ñi defoon ci moom, ñoom moom la doon sotti ci ñoom. Ndax sëñ Fallu daan wax ni ñaar doo nga nu fi bàyyi, xaj ak xajoo, xaj seeni bon bon ak xajoo seeni bang bang. Te ku dajale mbooloo rek dañuy xam ne yooyu ñeme nga ko, ndax faaw nit ñi dana am yuñ fi indaale léeg-léeg yoo xam ne faaw da ngay jéem a moo daarante ak ñoom ngir dindi ko, waaye du leen ko wax ci melokaanam ak ses yi muy jëflante ak yow. Ci ngay dem ba am kersa ba xam ni melokaan comportement bii nga yor du sa wàccuwaay, te loolu ci jëmmam lay feeñ. Loolu ñi daan fréquenté milieu bépp xam nañ ko ci moom. Bokk muy Ndab loo xamante ni ñëpp ci la ñuy sukk, mu sukk ci loxo, dugal ci loxoom. Loolu itam dafay tekki rek ak nawlonte gu mu nawloo ñi mu seqal jataay bi. Te loolu dañ cay jànge loo xamante ni su delluwaatee ca kër yi ñu jóge woon, ñoom dañuy xam yan comportement lañ war a yor ak njaboot gañ yor, ndax leçon yi ñuy jàng fii. Takk der nga xamee lu raar la moom ci sant wi moo ko daan def, waaye jubluwu ci woon dara lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax daa jàpp ni sëñ bi moo ameel nañ ko bor boo xam ne mënuñu koo fay, lu dul nag loo am dugal ci rek. Te lool noonu la doon doxee. Fonk fonk itam jaamu Yàlla, ndax dee su ko jam mukk ci al ibada, ndax taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne noonu ci taxaw. Taxaw na fii ci buntu jàkka ji noddal boppam, nodd ca kaw. Waaw, fii ñi daan fréquenté jataay bi xam nañ ko. Yooyu yëpp jubluwu ci dara rek lu dul wan njaboot gi sosi ci moom nan lañ war a dundee, nan la nit war a mel, ndax loolu mooy seen mission. Sëñ Tuubaa mi nekk gànnaar, mag ñi dañ ca am ñu ko gis ni ko léegi dañoo bëggoon jàkka ji nga wut koo ci jiital, ndax coono yi bari na. Wax ko ay jàkka yu bari yoo xamante ay kilifaa ko moom, wax ko ña leen ca wóotu, waaye sëñ bi dañ leen li Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, bu ma wutee ku ma ca nekkal man ci lu may ne. Sëñ Xaadim loolu la doon jàngale fii, ay noddu di jiite jàkka ji, di am wërsëgam, di ko jox nit ñi, di ko bokk ak ñoom, ba pare gën caa néew la, boole kook di nëbb boppam ci jataay bi, ah, di leen jox soxla soo fi indi dana la ko fajal, su ko amul dana ànd ak yow ba keroog soxla sa di faju, waaye du toog di la seetaan. Bu liggéey Sëñ Tuubaa jógee mu jàpp ni moom rek moo ko war a liggéey. Su xel kom daan jot fii, boo ko fekkee fii muy waaj, da ngay defee ni ñoom Seex ñaan ñooy waaj, waaye sëñ bi génnagul. Lu ñuy def lépp moo leen ciy jiitu, ëpp leen ci cawarte, deetu nangu sax nga wax ko la leen lu dul dem ca tool ya. Waaye yooyu yëpp nag éducation de base la boo xamante ni ma ngi ko jële ca cosaan la, te loolu mooy ndonal Sëñ Tuubaa lim fi bàyyi, nu war koo continuer. Ndono li dangay wax ni du ay tabax, du ay wiit wiit, du ay compte banque. Ndono li jàng la ak jàngale, yar, jaamu Yàlla, liggéey. Lii dong mooy ndonal Sëñ Tuubaa. Laneen lu dul loola du ndono li. Jàng ak jàngale, ndax nit moom képp ku ko bëgg a defar danga ko jàngal. Te kiy jàng bàyyeegul jàng, kiy jàngale bàyyeegul jàng, ndax dañu ko bàyyi jàng bàyyi jàngale ak yar. Ndax nit buñ ko jàngalee ba pare yaruñu ko, daanaka saytaane nga taxawal rek. Ndax Sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko ndaw luñ yarul, mu ne bu màggee di mag mu xamadi, mag mu xamadi loo ko bàyyil mu yàqu. Moo tax jàng ak jàngale ak yar yooyu jumtukaay la yoo xamante ni moo lay sóob ci al ibadatu wal xidma. Seen dund gépp ci loolu lañ ko jeexal. Moo tax buñ demee seen gannaaw suñ borom wuutu leen, soo leen woo Yàlla wuyu, boo leen laajee Yàlla jox la, ndax moom lañ jaayoon seenu dund, moom lañ ko lebal. Ñoom nag la ñuy fàttaliku tey, ngir ñu fàttaliku ñoom fan lañ jaaroon ba lii mën a am tey. Moo taxoon njataay bii ñu doon ko amal. Di ñaanal itam kii leen fi wóotu tey di Seex Moodu Bara, sun borom taxawu ko ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét. Te noo ngi ci am yaakaar bu baax a baax, di ci rafet njot. Di sant itam mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom la bokkal Sëñ Xaadim ci taxawaay bi. Di sant itam mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine gépp, Di leen ñaanal kenn ku ci nekk ca barab ba mu nekk ak lañ ko bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, darajey Seexul Xadim. Di ñaan way toppe itam Yàlla bu nu gis ci ñun lu nuy jubbante wala lu nuy jàjje, donte tarxiis nag mënta ñàkk, ndax tarxiis moom koy dox moom lay dal, waaye Yàlla nañu suñu borom musal ba bum nu gaar. Noo ngi ñaan daal ndono lii Yàlla na ko suñu borom sàmm, te noo ngi ci rafet njort bu baax a baax, ndax njaboot lañ goo xamante ne ni doo leen seen ci lu Yàlla neexut, te lëjaluñ kenn ci alalam, duñ wéet ak yow derub gor yàqu itam. Wax dëgg Yàlla mat nañ sëkk ay àndandoo. Waaw, ndax doo ci gis nit ba nëbbutoo, mooy la amuñu soxla ci sa alal, am nañ jomi liggéey te doy loolu nañ la leen suñu borom di jox, nargan nañ seen bopp ci jaamu Yàlla, te it amuñu soxla ci derub mbokk wala derub ab jàmbur sax, ba di ci wax amuñu googa jot, xañ nañ ko seen bopp. Loolu nag royukaay la woo xamante ni nii bu yaatoo l'islam dana am lim bëgg, message sub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana jàll. Te loolu mooy taxawaay yi nga xamante ni nii moom la mag ña taxawe woon, te taxawaay yooyee dafa war a continuer, ndax da ngay wax ni mag ñi jom rek lañ am, yitte ju kawe dong lañ am, ndax mag ñi sañc ñu àdduna, daanaka ci cat li lañ ñëw, waaye buñ ne mag ñi rek sa xel dem ci Sëñ Tuubaa jëm suuf. Saa yu ne suñ mag ñi rek fi mu doon nii sa xel ci Sëñ Tuubaa jëm suuf lay dem, te seen yitte dong moo leen ko may. Moo tax ñu histoire yaa koy fekk bind ci sa bopp, waaye histoire du la fekk si di la bind déedéet. Koo gis mu dugg ci histoire rek moo tax ñoo ngi fàttali mbokk yëpp ñu feddaliwaat laxasaay yi te nammaat yitte yi te teg ko fi ko mag ñi tegoon. Muy loolu mag ñi daan wax rek, da ngay mel ni fas wuñ takkalee lonet rek, aw fas moom buñ ko takkalee lonet li yëngu ci wetam yoonam nekku ci, fi ñu ko jëmale rek foofu la jëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.